Man maa ko tuddee présidente yi. Defati na yëfam, def na la mu daan def. Tey nag suukaru koor la woote. Di ñamali, nee na day ñamali. Waaw, lii ñamali la, ñamali la, te camion baa ngee gaare, mënuñoo wàccee lépp ndax xaju fi. Waaye ñu ñëw fii nag kër doomu ndeyam, kër seexam, di suñu coordinatrice nationale di Khady Rassoul, di sama doom. Di nuyu nag staff bi fi ne, damay bañ a lim di juum, mais lu mënta ñàkk foog ma am, foog ma tudd sama rakk, sama xarit Oumou Rassoul, tudd la yow Fandoy, tudd borom social, suñu présidente sociale ngi taxaw, mu jëm taxaw ci ginnaaw Fina Baabu taxaw, Maratal présidente organisation, sama càmmiñ ak Mouhamed.
Maa ngi nii.
Di leen ñaanal lii ñu ngi koy doog a commencé tey, waaye Yàlla bu mu yem tey. Di ñaan lii mu commencé ci bisimilahi rahmaani rahim, yal na ko àggali ci alhamdulilahi rabbil alamin. Giro Amady, yal na nga ko def 150 koor.
Amiin waay.
Te ñun ñi fi nekk yëpp, yal nañu Yàlla may ñu fekkee ko. Giro ku la xaar yal na xaar. Nee naa lu fi nit ñi wax rek laay waxaat. Dañ lay ñaanal ñun fi mu ne.
Maaleykum wa rahmatullah. Ah, tey nag dañoo ñëw fii ci kër Khady Rassoul, suñu coordonnatrice nationale ci Fondation Afrique Vision Internationale. Ah, tabaarkàlla, madame Mbacke mu baax mi, suñu présidente, def ndogu Fondation Afrique Vision. Tabaarkàlla, yàgg na ko def. Barki dem moo ñaay lañ dem Thiès, wàcce fa millions yu baree bari. Kaolack, barki dem moo ñaay ñu dàbbali ko ca Scat Urbam ca Mati Diop. Def ko, defati ko, def ko, defati ko. Li tabarkaala sama waa ji wax léegi léegi dafa doy. Ndey Fatou ba social wax na ko léegi, nee na madame Mbacke li muy dimbalee suuf ëpp fuuf li ci kaw. Lii nag daa mënta ñàkk, ndax dafa ne woon bu ko kenn wane, bu ko kenn filmé. Ñu ne ko nag il faut ñu filmé, kuy def lu baax dañ koy wane. Mu sawar ci lool nag, defee ko xol, xeeb ko lool it, ndax nee na bu sañoon kenn képp kuy membre ci Fondation Afrique Vision dalay fekk fa nga toog, jox la suukaru koor. Mu ne waaye nag Yàlla rek moo matale, moo tax mu tànn président association yi, kenn ku ci nekk mu jox la suukaru koor.
Madame Mbacke Absa Giro nekk ba Amérique, di jigéenu jàmbaar, di jigéen joo xamante ne nii macha Allah, di jigéen joo xam ne jigéen ju mën a dimbali réewam la. Tey nag dafa ñëw fii ñuy wax Sicap Mbao, Zac Mbao, fekk si fi kan Khady Rasoul, muy doomi ndeyam di xaritam. Waaye nag dafa ñëwoon tey génne ay don. Don yi nag ceeb la, dëwliñ, suukar, meew. Dafa tombeek nag koor gi ñëw, mu ne damay def na ma daan def, na ma daan def nan la: dimbali jigéen ñi ci ceeb, dimbali jigéen ñi ci dëwliñ, waaye dimbali jigéen ñi ci suukar ak meew. Tey nag ñu fekk fi Ndey Faatu Ba mii di borom social. Ndey Faatu Ba, yow lañ jox saaku ceeb bi, mi ngi nii tege, jox la meew mi. Ñu doon la laaj tey ji yow sa diggante ak madame Mbacke, social bi muy def, ak yow mi nga xamante ne yow la dénk social, te mu nekk lu nga xamante ne lu ñu wóor la, lu ñu leer la, tey lan ngay wax ci lii, Ndey Faatu Ba?
Di wax ne Oumou Rassoul, madame Mbacke du luy du ne guleet, duñ ne guleet, li yàgg na ko def. Depuis à l'âge de jeune fille la ko commencé def. Madame Mbacke da doon def lu mu am, bu liggéeyee, bu ñëwee, lu mu am jox néew gi doole yi. Madame Mbacke seetaanul kenn. Man mii di Ndey Fatou Ba, man la jox suñu social, jox ma ay millions yu bari nag. Madame Mbacke ku feebar dugal na ci loxoom. Madame Mbacke ku am problème location dugal na ci loxoom. Madame Mbacke seetaanul kenn. Kon kii président de la République da ko war a jël teg ko ci wetam, ndax dame de fer la, te dame boo xam ne la bu sañoon tey kenn du ñàkk, tey bu sañoon pauvreté day jeex ci àdduna bi. Kon kii dañ ko war a jàppale. Li mu am ci doole mi ngi ko yëkkati di ko dimbalee néew, di ko dimbalee nit ñi. Wax dëgg Yàlla, amul kenn koo xam ne yëkkati na dooleem defal def ci dimbale ko, dooleem kese lay demee. Kon kooku amuñu fayam. Madame Mbacke, dañ lay ñaanal social bii ngay joxe nii, Yàlla na nga ko gën a yàgg di ko joxe, parce que kenn du ne guleet. Wax dëgg Yàlla, di kontaan bu baax a baax, di kontaan bu baax a baax ci staff bi ñu àndal ñun ñëpp, di rafetlu bu baax ci liggéey bi. Liggéey bi rafet na te kontaan nañ ci. Di kontaan tamit ci coordinatrice bi ñu ñëw fii ci këram, muy Khady Rasoul, moom tamit mu ciy liggéey liggéey bu mucc ayib. Wax dëgg Yàlla, ñuy kontaan bu baax. Wax dëgg Yàlla, madame Mbacke daal dañ koy bàyyi Yàlla, macha Allah, di kontaan bu baax.
Jërëjëf Ndeye Fatou Ba. Madame Mbacke dañ koy ñaanal jàmm, waaye madame Mbacke dañ koy ñaanal wér, waaye madame Mbacke dañ koy ñaanal gudd fan. Yow tey boo doon seede ay seede yu rafet ci madame Mbacke, yow lan lay doon ak lan nga koy ñaanalee?
Madame Mbacke, bu ma koy seedeel ci jikkoom, madame Mbacke jikko ju rafet la am, ku am yërmande, nit ku sincère, nit ku dëggu, nit koo xam ne dafa gëm boppam, nit koo xam ne vision am dafa sore.
Loolu laa am lu ma koy seedeel.
Jërëjëf Ndeye Fatou Ba, loolu laa am lu ma koy seedeel. Macha Allah, kontaan nañu ci yow, ndax yaakaar naa ni àdduna moom nii rek la, def lu baax, wax lu baax, ah wax dëgg Yàlla, ndax àdduna yàggul. Kon doomu aadama bu nekk lépp loo yor te war koo mën a dimbali nit comme ni madame Mbacke ji def, xam nga lii yombul, social yombul, ndax alal ci xol la sax. Madame Mbacke li mu def nii du ñu ne guléet, ndax deret ki deretam la nekk. Madame Mbacke yàgg naa baax. Madame Mbacke ñi ko xam dëgg, boo nee madame Mbacke dañ na naan yow de madame Mbacke ba muy def sax boobu yéen xamu leen ko. Kon ab sa giro giro amadi loo mën ren Yàlla nga mën déwén lu ko ëpp ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf.
Waaw, di wax ne madame Mbacke na ku mu liggéeyloo di nga liggéey, ndaxte koo xamante ne naxewul mbaay, lépp loo xam ne da koy def rek si dëggu la koy teg, si lu sûr la koy teg, kon kooku neex naa àndal. Waaw, te ñun dañ doon wër développement, moom mu ñëw jàppale ñu si développement, kon nag dañuy ànd ak moom ba géej gi fer.
Jërëjëf soxna Ndaak jóge ba yéen, dañuy ànd ak moom ba géej gi fer. Loolu yaakaar naa ni yombul, ndaxte yaakaar naa ni ab sa giro madame Mbacke li ma waxoon sànq rek laay waxaat, mbaax yombul. Boo nekkee ba Amérique jël say millions mënoon nga ko def ci leneen, waaye da nga ne pourquoi pas mënuma jàppale sama réew. Nu may jàppalee sama réew ci ndimbal, nu may jàppalee sama réew ci fekk bépp jigéen boo xamante ne yaa ngi tëddoon sa kër di nelaw, ab sa giro nee na la jógal ñu àndandoo liggéey. Xam nga ne lii du naxee mbaay, ab sa du def naxee mbaay. Jërëjëf.
Boppam moo tax damay lancer benn appel, képp koo xamante ne mi ngi ñuy setaan di déglu vidéo bi, nekk ci social, mu ñëw jàppale madame Mbacke. Koo xamante ne mi ngi ci gouvernement bi, na ñëw jàppale ko. Naam moom wootewul kenn mu jàppale ko, moom day def yëfu boppam, waaye dañuy def appel première dame, bu dee mi ngi gis lii, mu ñëw mu jàppale kii nga xamante ne kat dafa dem ba bitim réew, war a jël alalam def ko ci ay immeuble, def ko ci ay immeuble, jël ko di ko jox ñoo xamante ne ana yow ana man, mu jël see alalam di ko def ci ñoom. Kon nag première dame war na fekk ku mel noonu mu ñëw jàppale ko, dimbali ko, ndax ay jigéenam lay jàppale. Ñu ngi lancé appel boobu.
Jërë ngeen jëf, yaakaar naa ni loolu moom dal na xel. Kon première dame ñëw jàppale madame Mbacke, jëlal sa ceeb.
Vraiment amul morom, nitu kese la ku jàmbaare. États-Unis gee mu tëdd tey fameem tey macha Allah manqué wuñ dara de, mais Absa mënoon na li muy liggéey da koy dolliwaat ci biir fameem, tabax ay immeuble am comme faatu faatu yi ni ñuy def, mais day nit Absa dañuy day du def loolu, day ñëw jàppale sénégalais yi, surtout jigéen ñi nga xam ne dañoo sonn macha Allah, mu ñëw def lii. Te lii du c'est la première fois, ñun suñu bët teguñu ko ci lii rek. Tey dañoo def li police bëgg, dañoo fekkewaat. Kon gudd fan ak wér nañ koy ñaanal. Vraiment wax dëgg Yàlla mu def ko tamit ñëwaat defaat ko ci biir weeru koor, nem damay joxe suukar koor. Kon dañ koy sant di ko gërëm di ko jaajëfal bu baax a baax, di kontaan loolu. Lii mu bëgg ci xolam moom moo ko xam, yal na ko suñu borom bi eggale. Absa ngi ànd ak Yàlla ak yonent bi ak maam borom Touba, yal na ko Yàlla jàppale.
Jërëjëf.
Yegg ca fa mu yem, nee na mu door a mën a séddale. Ba loolu weesoo, ñu dem Kaolack, macha Allah, def 8 mars ca Faat Ndongo, mu def fa macha Allah la mu fay def, wàccee fa ay conteneur. Ñu jóge foog ni fa lay yem, mu ne Mati Diop Top Vision si te kër Xaadim duma la seetaan. Le 10 mars mu fekk Mati Diop Top Vision boobu ak léegi matul weer, mu ne weeru koor bii il faut fondation bi wane boppam. Mu wàcceeti ay tonu ceeb, ay tonu suukar ak i diwlin ak i meew. Mu ne bépp présidente boo xam ne yaa ngi ci fondation bi dina la fekk sa kër, wàcceel la li nga xamante ni mooy sa ration. Présidente yi nag mat nañu 100 ak lu teg tuuti. Mu ne bu doon sagoom fondation bi yëpp ay am, waaye Yàlla rek moo matale. Waaye bu yoon jeexul waaxasul lu jeex, ndax bu ñu paree fii ña nga jëm Jaxaay la 17 incha Allah, jox waa Jaxaay ak ña nga xamante ne ci la seen wërsëg nekk. Ñi ci des nag mat soxna Absa Guiro nee na fàttewu leen de. Fondation bi képp ku fi sa numéro nekk rek, madame Mbacke fàttewu la, yaa ngi ci xelam, yaa ngi ci xolam. Ñi am tey nañ xam ne tey mooy seen wërsëg, ñu jot ci. Ñi amul nag nee na suba am na, ginnaaw suba am na. Te yéeneem ëpp na lii ci fondation bi, yéeneem ëpp na lii ci askan bi. Ñun nag duñu def lu di ko ñaanal Yàlla. Ñaanal Yàlla mooy Yàlla yeggali yéeneem ci fondation bi, yeggali yéeneem ci askan bi, te mottali yéeneem, ndax su ko mottalee ñun ñi de xam naa dinañ ci gis suñu bopp. Fondation bi képp
War ndaxte ku fekke démb moo mën a nettali tey. Te lii nii xëñ na tey danoo ñëw Zac Mbao, waaye defe naa 31 décembre képp ku nekk ci Africa Vision rek am nga ginaar, te ginaar yi jógewul lu dul ci Giro Amady. Bërki Dembo Njaay ñu dem Kaolack, mu defanteeg waa Kaolack lii mu defante nii tey. Li may wax ci Giro Amady nag defe naa wax nañ ko ba pare. Man dama ne Ñun ñi nga xam ne ñun lay liggéeyal, parce que mën naa ne Guiro Amady Amérique liggéeyalul boppam, liggéeyalul fameem, Africa Vision lay liggéeyal. Di ko ñaanal Africa Vision bi yal na àgg fu kawe njortam. Di wax nag social bi commencé wu ko tey. Absa Guiro ba mu dalee social yàgg na, boole nag góor boole jigéen.
Waa asalaamaaleykum askan wi, ma jàkkaarloo waat ak yéen rek ginnaaw bi ma joxee sama mbokk yépp ñu wax ci Absa Guiro lu baax, macha allah, ba ñu waral lii ñëpp jël seen li nga xamante ne moom la leen Absa jox muy seen ceeb beeg seen dëwlin ji. Ma fàttali leen waat, man leen man la Oumou Rasoul, di kenn ci Absa Guiro, di assistantam waaye en même temps di trésorière am. Ah, wax dëgg yàlla, Guiro Amady nag moom dañu koy ñaanal yàlla gudd fan bu ànd ak wér. Wax dëgg yàlla, ndax li muy def nii yombul. Ku ne xam na ne fi réew mi toll ceeb cher na, ku ne xam na fi réew mi toll dëwlin cher na, ku ne xam na fi réew mi toll meew cher na, suukar cher na. Mu def ci ay tonnes, oto baa nga ne jëm Dakar, jëm Géejawaay. Li ñu wàcce fii pour waa Tëngéej la, waaye ku ne xam na ni oto baa nga ne jëm Géejawaay, te lépp nag dooley Guiro Amady la. Mu débloqué ay millions, nekk ba Amérique ne damay jàppale sama réew ci suukaru koor. Dëkk bi jaboot yi bari nañ, dëkk bi metti na. Kon bu dajalee ay millions, jënd ceeb, jënd dëwliñam, jënd suukaram, jënd meewam, ne joxal leen ma askan wi, kon loolu sant yàlla la. Absa Guiro, ñi ngi lay ñaanal gudd fan, ñi ngi lay ñaanal wér, ñi ngi lay ñaanal tawféex, ñi ngi lay ñaanal yàlla yokk wërsëg bi, yàlla bàyyi la sëñ Mamor Mbàkke, Mbàkke Balla Aïssa. Dañ ne doo lay jël ndox, waaye doo lay jigéen borom këram la. Kon sëñ Mamor Mbàkke Balla Aïssa, ñi ngi lay nuyu, di la ziar, di sàkku ci yow ñaan. Di nuyu nag waa Yelli TV yëpp, di nuyu sama càmbeñ ñàmbe jaag, moom tam mu nekk ba Italie. Mënoon naa nekk ba Italie moom tam fàtte réewam, waaye njàmbe deful loolu, def na li mu war a def yëpp, dajale waa Tëngéej yëpp, xale yi Tëngéej yëpp, ni leen ñëw leen ngeen liggéey ci télé bi, lu ma am ma bokk ko yéen. Kon njàmbe, yàlla na la yàlla dooleel yow tamit, jërëjëf.